Bismillahi rahmaani rahiim. Jërëjëfati Borom Tuuba amul maraam. Jigaan nan di santaas na ngir yaa fi gën. Kon Mbàkke yaa fa di gën sant nan. Jigaan nan di santaas na ngir yaa fi gën. Te ñun Mbàkke yaa fa di gën sant nan. Rawee nan ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw. Te yaa may ñi taw fee kon sant nan. Rawee nan ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw. Te yaa may ñi taw fee kon sant nan. Rawee nan ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw. Te yaa may ñi taw fee kon sant nan. Njariñ jaam yaa def ko yaa say xanaa. Njariñ yaa ko yor Mbàkke kon sant nan. Njariñ jaam yaa def ko yaa say xanaa. Njariñ yaa ko yor Mbàkke kon sant nan. Fajug aajo yaa yor ko yaa say xanaa. Te yaay baa ñuy aajo kon sant nan. Texe jaam yaa def ko yaa say xanaa. Texe nan ci yow Mbàkke kon sant nan. Borom Màggalu Tuuba santay ni waar ci yow faw mu Mbàkke te kon sant nan. Wuu jaam yaa yor ko yaa say xanaa. Yërëm jaam yaa def ko kon sant nan. Walay ñun de xam nan te yaay say xanaa. Te kon yow dañu gaane kon sant nan. Mu jug dellu man seete delluy dagan. Kajar way kajar kañ moom laa di way. Borom màgg gaag yéema gaag sell ga. Borom mat ga am ngar ga yem naa ko tey. Borom muñ bu neegi te ga jam ga neex. Te ga laam ga jam lool moom laa di way. Borom gaale googe yaral gaale yi. Ku muy gaale waati na kay sant tey. Borom dalli garbariya moo tax ba nuy. Baraaki ci ñuy sol di santan di way. Borom fitwa ak ngor ga ak jom ja tey. Borom jam ja jàmbaar na ñañi ak ñi way. Borom fitwa ak ngor ga ak jam ja tey. Borom jam ja jàmbaar na ñañi ak ñi way. Fitam waaral tey ñu am feet gu rëy. Damay màggalam gi ndamam laa di kay. Borom kër gu weex gi waral rablewul. Dogal maam dañuy ramle bay ngemu tey.
من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعاذني الباغي من الشيطان عند ممري وفي الأوطان. أعاذني الباغي من الشيطان عند ممري وفي الأوطان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني سوي الملاهي. وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور. ذكر الرحيم بالنبي رجيم وآله وصحبه النجوم. بالله فارقت المواراج ولي. Bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal sama bàkkaar yi, moytu leen di ma jooral. Aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal, du ko ñuy nax bu leen fa ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul, bu ma sellal wallahi ñaana ma dàqal. Ku ma tooñoon demaa ngi sàkku sa njëggal, di la tuubal di baalu bul ma ko jàppal. La ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul.
Lu ma neexoon rajiimi rekk ma xirtal, ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal. Di lu baax tudd tur wi def li maam dal, bañ a sàlloo di dëgg mu mel ni ko jeexal. Sunu buur bi nu moom ku neex ko delay jël. Fi aw jàll ñépp gën ma bu leen jël. Fani fan def ci man ni àddina jeexul. Bu ñu sangeem xalaat taxul ma nu yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. Bu nu booloo gannaaw ku jàll na yeewu. Ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul. Nanu dooraat liggéey tey bu ñu yàggal. Ni ko faatu du des ci moom di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faaw da ngeen jël. Vidéo yi nataal yi lépp di baaxal. Di ma seere yi tey yeneen ya mu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faaw da ngeen jël. Vidéo yi nataal yi lépp di baaxal. Di ma seere yi tey yeneen ya mu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal.
Nuyoo ci kilifa yi fi teew. Ni ko sëñ bi waxee sànq, ñi ngi ànd ak sunu xarit, sunu wëllëre, Cheikh Mouhamadul Habib Gaye, hafisahullah wa raha. Di ndokkeel Cheikh Abdoul Ahad ci bis bi, ni bis boo xam ni bisub alquran la. Waxtu yi daaw waxoon nañu ko, gàllankoor tax ñëwunu. Ren bi nu ko waxee, nu am pas-pasu teew ci ngir jëmmi suñu borom rabbi siti wala. Di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te sàmm ko. Wax dëgg Yàlla, waxtaan taxul nu fi ñëw, bokkuñu ci borom xam-xam yi dañ ñu koy tuumaal. Liñ fi tax a ñëw mooy kóllëre wu ñu seq ak Cheikh Abdoul Ahad. Ñu fekk fi taalibe Cheikh Ahmadul Bamba radiallahu taala anhu, sunu yaakaar ja fi dunya wal axira, arif billahi ba. Li gën a bari suñuy wax, la ca ëpp du neex. Lay tax du neex mooy luñ cay wax Yàlla tax. Kii bi muy xëy di ma seet si, xamul woon ni dinaa ñëw fii. Ñu bokk toog ci kër gi di waxtaan, ma ne ko taalibeb Cheikh Ahmadul Bamba bu dëggal, ku ko jiitu àjjana danga koo jëkk a faatu. Ma ne jàngat naa nit Yàlla yu bari seeni way toppat. Li gën a jafe la sëñ Tuubaa def ci mbooloom mooy sëñ Tuubaa bu fekkoon ni texee di ak dig la, da koo fekk fa mu nekk ca jëmm ja, mu seppi ko sànni. Fa mu seppee déggug texee di am benn turu ba fa nekk, mu jël déggug texe def fa. Da ca bokk li ñuy tuddee jëf ji Yàlla tax. Ci taalibeb Sëriñ Tuubaa ngay gise radiyallahu taala anhu, mu xëy ñu di ko tuddee bàyyi peel, mu gàddu peelam bii yendoo wër suba ba ngoon, yenn 200 la yor.
Wàññi ku jëm këram, romb genn garab, benn waaye nga ca tëdd ci piliyaanam jaaxaan, teg la ay tànkam, mbooloo wër ko. Am ko ko romb, mu sëgg déy ko ni ko: "Waaw, kee ca taatu garab ga kana?" Ñu ne ko: "Kee de mooy Ibra Diggéen Xujja." Biñ ko nee kee mooy Ibra Diggéen Xujja, doomi Moor Xujja ak Abdu Xujja, mu foq mbaxanaam, simmi dàllam, raam jox ko 200 yam yendoo ki kaajeey, dellu këram ni soxnaam: "Demal ca borom bitig ba mu lebal la kilo ceeb nga sumbi." Kii ku koy jiitu àjjana? Yoonam ci Moor Xujja mi mu jox 200 yi, fu mu ko jëmee? Lu tax mu jox ko ko? Jëmmi si Ahmadu Bamba mi muy dégg ci moom dong tax mu jox ko ko, du leneen. Jëmmi Sëñ Tuubaa rek a tax mu jox ko ko, xoolu ci leneen. Googu ngëm ak googu tawxiid, boo dee jàngat way toppat yi toppat sëriñ si, ku ci mel ni ñu topp Sëñ Tuubaa laa ni doo ko ci gis. Ma jox ko ci misaal ni ko dafa am bis may dem ci marché gaar bu ndaw di wut benn weñ gu diis boo xam ni micro bi ne ci jumaa ji, donga yi dañ koy fel muy daanu di yàqu. Ma dem ci marché bi di xool ba xam dinaa fa am benn weñ gu diis goo xam ne buñ ko ci suudee dootu ko mën a daane. May dox di dox ba gis ko ci as cantine, cantine boo xam ne la ca nekk lépp boo ko seetoon xëy na du ëpp 10,000 mbaa du ko mat sax. Ma xool ba gis baa bëgg bii ñaata, mu ni ma addiyee Sëñ Tuubaa. Ma ne ko nga teg ko fan? Yow duma sa sëriñ, xamoo ma, mosoo maa gis. Ne yow yaa ma xamut, waaye man xam naa la. Mu ne ma gis nga sama cantine bi, bu ma ko amee ginnaaw Yàlla yaa tax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma 2013 laa toog dégg ci sa wenn waxtaan nga ni am na slogan bu bees bu ñuy génne di ko wax, slogan bu ko gën a bon xawma ko, slogan boobu mooy toog muy dox. Mun ma 2013 laa ko déggoon ci yow, nga ni toog muy dox yonant musu koo def, Sëñ Tuubaa musu koo def, Alaaji Malik musu koo def. Mu ni ma dégg la nga ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naa ki saxaabaam di tukki, ñu dox ba yàgg nu xiif. Sallallahu alayhi wa sallam ni dañoo xiif, nañ leen lottal ab gàtt te jëfandikoo ko. Benn saxaabi yu ni maa koy rendi, keneen jóg ni ko maay fees, kee jóg ni ko maay togg, yonant ni kon maay taxani. Ñu ni déet, yow yonant Yàlla bi toogal nit. Mu ni déedéet, sayyidul xawmi xaadimuhum, sangum nit ñi mooy ki gën a nangoo sonn ngir nit ñi jariñu. Ma ne looloo tax Sëñ Tuubaa ni yaara rabbana dani wa ablina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yow suñ borom, man Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan nga def ma ma nekk serviteuru xeetu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, naa nekk seen serviteur di leen liggéeyal subaak ngoon. Ma ne kon toog muy dox slogan bu bon la bu ñu génnee, yonant mosu ko def. Sëñ mu ne keroog baa déggee loolu laa dal di tàmbalee jóg di fortaatu yi weñ di jaay, ba ci laa ubbi sama cantine bi. Meneen mbokk dellu nuyu ma fii léegi, yëkkati 100 jox ma, 10 at a ngi nii ma di la déglu, tey laa la mas a gis. Kon loolu Sëñ Tuubaa def ci taalibe yi, dama doon ñaan sama borom gën leen a xiir ci ñu nangoo koo toppe kàddu képp ku ko fi nekkal di ko xoole jëmmam jë. Li nu dajale fii muy Alquran, sun borom tabaraka wa taala bim ne wa jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, na ngeen di kër kër yi di jox Yàlla. Ñaar nag la Yàlla soxla ci yéen. Alali Yàlla ñaar a koy jënd, ñaq mbaa ñuqi. Mu ne kon góorgóorlu leen ci ñaar yooyu, bi amwaalikum wa anfusikum. Ma ne jamonoy saxaabatul kiram dañoo boole woon bi amwaalikum wa anfusikum. Sunu jamono bi nga xam ne nee nañu jihaad Ci jaasi amatut, léegi jihaadu nafs moo am. Bu may firil gone yi aaya bi, dama leen naan wa bi anfusikum mooy sëriñ daara yi, bi am waalikum mooy businessman yi. Sëriñ daara bi not bakkanam, mën a business lool, xam ni ñuy businessé, te bu businessoon léegi nekk milliardaire, waaye mu not bakkanam ni bàyyi naa lépp luy xeetu business, maa ngi ci daara ji, fas yéene doomi jullit ñi ma def ci ñoom alquran. Kooku mi ngi def jihaadu nafs jamono boobu. Léegi businessman ba nga xam ne moom it ma ngay business, moom mënta ne ca daara ja di jàngale, waaye léeg-léeg mu jël dunju xoromam yónnee ca daara ja, mi ngi jihaad bi am wàll. Ñaar ñooñu bu leen Yàlla boolee ñuy kër kër yi ci toolu Yàlla bii di alquran, bu sëriñ daara bi yaakaare ni dana ci ëppale borom alal ji lu toll ni dee dee wecc wépp araf alquran bu mu jàngale, day nax boppam, ñoo ci tolloo kiif kiif. Loolu tax sëñ Tuuba ci Mawaahibu Naafi daf ni suñ borom baani duyóor yi maal xuyóor yi baaxi suróor yi lil julasa, mu dellu si waat ci anfusikum. Suñ borom sëriñ daara yi samp ay daara di jàngale te sa jëmm ji tax yow Yàlla, baani duyóor yi seen daara ya na nga ma leen tabaxal. Soo ko tabaxee ba noppi maal xuyóor yi na ànd ak aw yiw, bu fa aw yiw nekkee baaxi suróor yi mbég boo dootu fa jógati, bu fa mbég jógati. Mu ne waaye nag Yàlla benn condition laa teg ci seen kanam, mooy lil jola saa ña fa nangoo toog xaar ko, ña fa nangoo toog xaar ko. Ñun néew ñoo nangoo toog ci daara yi xaar fa Yàlla, ñun néew. Fi mu ne boo doon wër daara yiñ sampoon dañ tas, doon naa ci def benn tadabur lu tax lu gën a bari rek donga daara yi jóge ci daara yi jàng Alxuraan ba mokkal ko, ku fi jóge da ngay dem samp daara, waaye boo sampee daara balaa 24 heures nga ba fa daara ja dem seeti leneen. Lu ko sabab? Ñaar sabab na ko, mooy yàkkamte am teraanga benn, beneen bi ci des mooy daara ja nga jóge kenn gërëmu la fa nga door faa jóge. Sëñ Tuubaa nee na barkeb donga daara Yàlla nga ko lonk ci loosu sëriñ daara bi koy jàngal. Fii ak sëriñ daara bi lonkiwu ko jox ko buy dem du yóbbaale barke. Moo tax génération bii donga yi ci am barke ñu néew lañ, kenn toogatut ci daara yi jàng léegi. Ku ci mokkal alquran bari na, da ngay wàcc benn yoon ñaar, say waajur tongal la ni gaynde di tongale bukki ci war ngaa kaay liggéey yi, war ngaa jàngi métier, nga ne fa yël banding daara ja dem. Sëriñ daara bi day da ngay tabaski ji doo dellu si, mbaa sëriñ daara bi toog ba yàgg dégg ñu ni jël nga say bagage dem, ana barke ba. Moo tax loo ci gis da ngay samp daara nis tuuti doo mën a dem, nga wàcc fa daara ja dem ci ñi nga xam ne ñoo ubbi ay internat ñu di la fay ngay jàngale, ñaari fan ñett ñu dàq la, nga jógee ci foofa ci wëndeelu rek ngay dëkk ba kenn xamul kañ la. Ci wëndeelu rek ngay dëkk, fekk daara ja nga jógee boo yóbbaale woon barke ba, booy samp daara rek Yàlla di la fa fekk ak barke ba. Boo yóbbaale woon barke ba rek. Sëñ Mor Anta Sali keroog ba muy xëyee ca daara ja nga xam ne fa la doon jànge, borom daara ja dañu ko bëggati barke topp ko yóbbaale na ko. Moo jur daara yi yëpp léegi. Mal asaf suñ daara yi léegi noonu lay doxee, mooy cuut cappet. Dañ lay jox gone gi nga guddil ko bëccëgal ko ba xale bi ni léng, baayam xool moroomam yi maaseeloon ci koñ bi ñuy war ay mobilette ki ancien di ko romb, mu ni diwkat moom it war naa daal lay jël si ca daara ji. Ba nga mënagul dara nag, soxlaalu la dara, sànni na la sëriñ daara bi génn ci. Suñ borom ni inna Allaha laa yahdi kaydal xaayiniin, man Yàlla duma jubal pexem warkat, te loolu war la. Man Yàlla duma jubal pexem warkat mukk. Kon nañ bàyyi donga yi ci daara yi, Ba sëriñ si noppi ci ñoom. Kii maa ngi koy nett ni ko am na donga boo xam ni mokkal na alquran min laxdari yi ila risaala. Benn bunt ko dese woon ci risaala bu ma ko doon jàngal mooy buntu miraas. Waaye ba nday jenee daa war a jàngi métier rek la ko fa ni yël banding dem. Métier mu gën jàng alxuraan kenn xam na ko, man ko ko xam kaay waxuma ko, man xawma ko. Métier mu gën jàngale alxuraan, yonent ko wax: xayrukum man ta'allama alquran wa allama. Bala ngaa gën ci xeet wi da ngay jàng alxuraan bu noppi nangu koo jàngalewaat fi sabilillahi taala. Mu ne wa ahlul quran ahlullahi xaasa aw xaasatahu. Bu yàlla doon am famille, yàlla jurul kenn, kenn juru ko, waaye nee na bu yàlla doon am famille, famille mooy ñooñ alquran. Bu yàlla doon am famille, ñooñ alquran mooy famille bi yàlla. Famille boobu ku ci boole sa bopp ba yàgg nga sempi ku bëgg caa génn, xamoo li nga doon, xamoo li nga doon. Kon nag alquran mooy buum gi suñ borom yoor suñ digganteeg moom. Taxoon na sallallahu alayhi wa sallam ni absiru, dafa toog ak saxaabatul kiram ba yàgg mu ne: absiru fi inna asa alquran tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum fa tamasaku bi. Sallallahu alayhi wa sallam dafa toog saxaaba yi ba yàgg mu ni figure leen, figure leen, tiitaru leen, damu leen. Ñu ne ko ci lan? Mu ni buum gi yàlla yoor seen digganteeg moom mooy alquran. Buum googu ñaari cat la am, lenn cat la ma nga fa sun boroom, li ci des mi ngi ci seeni loxo. Fa tamasaku bi, mooy leen ci, mooy leen ci. Moo tax Sëñ Tuubaa ni man ngoy naa ci alquran ni silmaxa di ngoye ci yettu njàccaar wu koy wommat ci pont boo xam ne dafa tiim géej, ndax xam na ni buy rëcc rek muy daanu ci biir, te bu daanoo ci biir mën naa lab, te bu labee mën naa faatu. Moo tax day ngoy bu dëgër. Sëñ Tuubaa ni noonu laa ngoyee ci alquran al karim. Ñi koy jàngale société Sénégal, boo xoolee daanaka ñooñu lañ desal gannaaw. Bi ci des ñu di ko jàng te jëmmi yàlla ji tax, xaalisan lillahi tabaraka wa taala, te bañ koo jàng ngir musaabaqa. Jàng alquran ngir musaabaqa rek amul njariñ, wala bu amee njariñ, njariñ la bariwul, njariñal àddina rek la, fi la yem. Circonstance nag mën naa am nga jàng ko ngir lool, ndax da ngay dem ci daara gis sëriñ daara bi ittey subaam, ittey ngoonam, ittey digg bëccëgam, benn donga ci donga yi rek la ko jox. Lu tax mu jox ko donga boobu képp? Xanaa bëgg rek bu ñu wootee musaabaxa mu dem ca gañe xaalis ba ñëw indi jox ko ci li ci wàllam. Te fukki moroomam a ngi ci daara ñoo xam ni itte jim jox xale boobu moom la war a jox ñi ci des, ndax ñoo yem ci ñoom wàccuwaay, ñoom ñëpp alxuraan a leen fi indi. Waaye nga jël sa itte jëpp yamale ko ci seen ngone soo xam ne dara taxul, mooy préparer ko rek pour musaabaxa ba di ñëw, na am première mbaa na am deuxième mbaa na nga lekk ci xaalis bi. Dara jëru ko, yàlla taxul, yàlla taxul de. Bu yàlla taxee jàngaleen ñëpp ñu bokk benn wàccuwaay ci yow fi sabilillahi taala. Loolee nag bu ñëwee ku ci wërsëgam nekk rek xëy na loolu du am benn muskila. Waaye nag buñ bëggee ba bëgg, buñ demee bëgg koo def actualité, kenn ku nekk di am koo ber di ko waajal, nga xam ne say donga da ngay seet ka ca gën a neex baat, gën caa yeewu, gën caa lii, nga ber ko fi barab, wut sa ñaari ustaas wala sa ñaari moroomi jàngalekat ñu séq xale bi guddeeg bëccëg léppam rek, duñ ko may sax fu mu yàkk ak napp. Mën naa dem sax ba yuur gi far détourné wu, ndax yàkkamtee jot rek ci yàlla taxul de, yàlla taxul. Kon li Sëñ Tuubaa mooy kiy jàngale alxuraan te yàlla tax, nee na kooku nag ma tabaxal daaraam ci ndànd foy foy. Man day xam naa arab yi sax dañuy wax naan Anna lay saxoo jubluwuma ci loolu. Waa maa bi nihmati rabbika fa addis laa ci jublu. Damaa samp daara muy ak ndànd fay fay man dong maag say doom. Benn amir bu nekk ca Ndakaaru yebal ab délégation ni leen nee leen ko na ñëw bokk ci suñ araka bii, ma financé daaraam ji, tabaxal ko jumaam ji. Ma ne araka boo gis de am na règlement de extérieur ak règlement de intérieur. Ñu naaw ma ne ndax mën naa koo gis, ñu yëkkati jox ma, ma liir ba noppi delloo leen seeni dossier ni leen di wax ba saay wax jeex te du ma tudd ku ñuy wax Abdul Xadim, xiif bay lekk suufu ma ko gënal. Delloo leen seeni dossier. Ndax règlement yi la ci lekk mooy saa booy wax ci Yàlla akub yonentam ba egg ci dalil boo xam ne mutasawif moo ko wax, nee nañ bu boobaa boo fekkee ne loola day saxal ñoom li ñu nekk, na nga tudd mutasawif ba directement, waaye bu fekkee ne day dajj ñoom lañ nekk, bul tudd mutasawif bi, neel am na waaju baax ju ni nangam. Man leen loolu bokkul ci honnêteté intellectuelle, bokkul ci amaanatu ilmiya, amaana ilmiya loolu bokku ci. Kon génne leen ma ci sama daara ji, Sëñ Tuubaa dana ko tabax, tabax na ko ba mu sotti ci leen. Liñ koy wax ngistal taxul, suñ borom seede na ko. Wax naa ko sëñ bi sànq ca kër ga, ma ne ko xaalisu taalibe Sëñ Tuubaa yi dama koo ragal. Fi mu ne daanaka ku may jox addee da ngay xuloog man door ma koo jox, ndax lu ko waral mooy as gor. Damaa mas a dem ba ma ko def benn conférence, ba conférence bi jeex, am ku sant Sàmb ku fa nekk jël micro bi ni waaw, nii nga mën a mel, surtout Cheikh Ibrahima Mbay, surtout Sëñ Yaaram Mbay, surtout maam Cheikh Mbay, lu ni mu wax ba ni gar, xam naa xam na ma. Gis naa sax ci TikTok yi xale yi di ko challenge, xam naa dañoo defe ni Baye Sam la. Ma ne ko waaw, ba mu waxee loolu nit ñi def kër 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 kër. Ma ne waaw, kii da leen a bëgg wax ni man bete bete laa, loolu la leen bëgg a wax. Kañaa ma gën di bete bete, ndax kaña daa juddu di kaña, baayam kaña, nijaayam kaña, bàjjanam kaña, mu judd di kaña. Te bu génnee ci mbedd mi gone yi topp kooku yet. Lu ko waral jikko jaa rafetul. Bu leen xool ci man ku ma jur, xool leen ci man sama jikko, bu rafetee ngeen ànd ak man, bu rafetul ngeen ba ma fi ni bawe, wala ngeen teg ma fi ni tegee. Noonu laa ko waxe woon. Ni ma koy faral di waxee, mbokk dafa yanu doomam ñëw andil ma ca daara ja, ñu ma damaa dégg suñu saamay sa waajur ci ma amoon xemmemte fu mu jàngal sama doom, jox naa la sama doom ji. Ma ne ko delloo ji ko. Mu ni ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko saa daara ji ba ma koy samp suñ saam jur ma taxul, jur na ñu ni léegi nga te samp ñu daara. Danga may jox sa doom ngir Yàlla fi sabilillahi taala, waaye bu ma ko jox ngir diwoo ma jur, ndax diw mën na maa jur ba noppi may bandi. Danga ma ko jox ngir Yàlla rek. Mu ne maa léegi kon dama la ko bëgg a jox ngir Yàlla. Ma ne ko dellul ba fa nga fase woon yéene ja, nga fasaat yéene ni nag ma ko bëgg a jox ngir Yàlla, delloo sil ma ko. Waaye nit ñi moom ku leen di wax dëgg te Yàlla tax, daanaka loolu la ñuy xaw a bañ. Loolu moo tax may bañ bu may def conférence ñu jël micro bi laajal ma nit ñi, ndax wax naa léegi am na koo xam def maa séen rek, mooy sëñ bee toog yëkkati 100 dërëm ñëw jox ma ni ma kat dama la ko jox addiya, ndax 10 at a ngi nii ma di la déglu te tey laa la mas a gis. Loolu moo lew ci man, looloo sell ci man, looloo dagan ci man. Waaye nit saa boo ko laajee mën na laa jox ngir rus la, mën na laa jox ngir ñëpp a ngi joxe rek, mën na laa, mën na laa, mën na laa. Ki ko def it yéene ju sell la ci am rek, yéene ma tuyaaba ak yiw rek, ba noppi nag mu nekk aada ci yoon yi. Waaye du tee nag leeral gi léeg-léegi xëy na mu baax ci. Kon ma ne alquran moomu nga xam ni moonu dajale fii, suñ borom dani ñi nga xam ne ñoo koy jàng te di ko jàngale, ñooñu seen tijaara dana tonawu, seen tijaara du am perte nga. Lu ko waral mooy tijaaratan lan taboora la, commerce bu amul perte. Soo ko bëggee mu ne demal nga def ko ci alquran, mooy commerce bu amul perte. Mu del waxaat ne alquran mii ñi ma koy donale mooy ñi nga xam ne man Yàlla maa leen tànn.
Ndax yonantu sallallahu alayhi wa sallam, sun borom dani ko fal tamsik bi lesi uya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Lu ko waral mooy benn bis dafa toog moom yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ñoom Abo Jahlin, ñoom Abo Lahab, bu doon suñ jamono bii ñu romb ko ak seeni 4x4 ak seeni 8x8. Sallallahu alayhi wa sallam mel ni ku xippi bëtam xool leen, ñee leen ci xéewal gii koy gi leen Yàlla defal. Suñ borom ni ko laa tamm danna ay nayk ilaa ma matana bi, bu ma gisati nga geesu seen alal yi de, fastamsik bi lasi uhiya ilayka, ndax innaka ala siratin mustaqim. Li ma la jox mooy ci bu baax, ndax yaa ne ci lu, yaa ne ci njub, yaa ne ci dëgg, yaa ne ci yoon wa, kon mooy ci. Ñun ñi daje fii ñëpp te mësër yow mal xiyaam, képp ku bokk ci xeetu yonant sallallahu alayhi wa sallam te mësër doog a génn àddina, yow mal xiyaam Yàlla dana la laaj, posé la ñaari question. Day teg yonant bi laaj ko mu tontu, mu teg la laaj la nga tontu. Wa innahu la dhikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Yàlla def na yonantu sallallahu alayhi wa sallam, téere bi yow laa ko jox, am nga ci masuliya. Sa xeet wii laa ko jox, am nañ ci masuliya. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam lan mooy masuliya am ci alquran? Mooy Yàlla jox ko ko mu jox nu ko, kon moom def na li ko waroon. Xeet wi nag lan mooy seen masuliya ci alquran? Kenn ku ne da ngaa am masuliya boo xam ni yow la concerné, ni nga xamee ni masuliya bi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la concerné moom it. Mooy benn xeet wi ñoom ñëpp seen masuliya ci alquran, da ngay samp daara, da ngay dem jàng alquran di ko jàngale jiwaat. Soo ko jàngee te mënoo koo jàngale, waaye da ngaa jàng ba noppi dem di business, wala jàngoo waaye yaa ngay business, sa masuule ci alquran mooy lan? Mooy fexeel ba sa dunju xorom na ca waa daara ja di jot. Su boobaa rek def nga sa masuuliya. Sa dunju xorom na ca waa daara ja di jot rek. Su boobaa fu Yàlla laaje masuuliya ci alquran, da nga ne ko ah man day assumé woon naa sama masuuliya, ndax dëgg la sëmp ma woon daara di jàngale, waaye ña doon jàngale nag ña nga doon gis sama wërsëg. Yàlla ni ko yàgg ñi doon jàngale yéenay tolloo tuyaaba. Yow jàngale woo de, waaye fexe nga ba ñiy jàngale ñi ngi gis sa wërsëg yow, ndax kenn ku ne dangaa wuutu sa moroom ca wet ga nga xam ni nekku fa te waran faa ne. Walaw laa nafara min kulli firqa, ba aaya bi jeex. Bu alxuraan ne yatafaqu fi diin, alfaqu fi diin du dem jàngi lislaam rek, déedéet. Quartier bi bu ñii demee jàngi alxuraan, ñii dem jàngi menuisier, ñee dem jàngi maçon, ñu dellu si waat daje ci quartier bi. Ahlul quran mi nay jàngal doomi maçon bi, doomi menuisier bi, menuisier bi nay yëkkati alalam di indi ci daara ji, di tabaxal sëriñ daara bi. Su boobaa ci la aaya bi di doog a am njariñ. Bu suñ borom ne kuréel bu nekk na ca am ñu fi bàyyi ko dem jàngi xam-xam, jubluwu ci rek xam-xamu lislaam dong, mooy bépp xeetu xam-xam boo xam ne société bi dañ koy soxla, na ñii dem jàngi bee, ñii dem jàngi bee, ñu dajewaat ci pénc mi, kenn ku nekk la nga jàngi woon nga di ci jariñ sa morom. Borom alquran ji di jariñ ñi jàngi woon ministre, borom ministre bi di jariñ ki jàngi woon alquran, borom maçon bi di jariñ ki jàngi woon alquran, borom alquran ji di jariñ borom maçon bi. Mu ne walaw laa nafara min kulli firqatin minhum yatafaqu fi diin li yansuru xawmahum izaa raja'u ilayhim la'allahum yaxsuruun jooju. Kon su boobaa dañuy jariñante, kenn ku nekk di nga def sa masuuliya ci alquran, yow mal xiyaamee suñuy baat ni poto. Waaye bu alquran dee nekk ci daara ji rek di jàngale ci moyen ni boppam te ñuy business fekkuñu ko ca, su boobaa seen masuuliya ci alquran du mat, te bu ëllëgee danañ ko lay ci kanamu Yàlla. Kon nag aaya boobu lu mat a bàyyi xel la. Fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqu fi diin wala yunsiroo xawmahum izaa raja'u ilayhim la'allahum yaxsuruun jooju, ku nekk bàyyi ko xel, yóbbaale ko, dana tax daara ji dund, sëriñ daara bi mën a toog jàngale alquran fi sabilillahi taala. Su ko defee société bépp day daal di nekk lu seen, ñoom ñëpp danañ am métier, nekk ci lu baax, ba nekk société boo xam ni dañuy jariñante, ni ko sëñ Tuubaa waxee, wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan warhama ja dal di dellu si.
Kon ñi ngi koy dénk suñu bopp, di leen ko dénk, di jox kàddu gi sëriñ Abib, xëy na bu amee lu mu ciy wax. Ni ma ko waxee, sëñ bi damaa ñëw ngir ndokkeel ko ci alquranul karim, ci jataay bi nga xam ni jataayu alquran la bi sallallahu alayhi wa sallam ne inda dikri saaliina tansilu rahma. Ñenn ñi ni yonant sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, kenn ci arif billahi moo ko wax. Ala kulli xaal, wax ju maanaawu la. Fu ñuy waxtaanee gaay yi Yàlla yi, suñ borom day sotti xéewalam ca barab ba. Ma ni kon mese nag fu ñuy waxtaane Yàlla mi bind gaay yi Yàlla yi. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax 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 ci ndaje mi nga xam ni Yàlla boole nam ci muy jitaayub alquranul karim. Te sëñ Moustapha ñu jox ko mu def waxtaan woo xam ni waxtaan mi gàtt na waaye gudd na, ndax madmun bi mooy lim ba mbësal ci biir waxtaan bi moo yelloo ak gitaay bi, moo yelloo ak gitaay bi. Xalaa kulli xaal, loolu nag liñ ci mën a déggee ci buñ ko bëgg a jariñoo ci lim doon wax, kenn ku ci nekk mën na cee jariñoo fi ak déggam toll. Kenn ku ci nekk mën na cee jariñoo fi ak déggam toll. Boroom xam-xam nag bu ñu koy waxloo loola la ñuy bëgg bu ñëwee mu xool mustawa nit ñi, seen déggin fi mu toll, mu ak si fa. Ndax man bi yépp weesuwul fam tàmbalee woon ci ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu. Léegi kon buñ ko digloo xam nañ ni kenn ku nekk mën ngaa bokk ci ahlul quran, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla féetewoo, donte Yàllaa jaboote ñëpp nag. Ubbil na buntu ki munta jàngale, munta jàng, waaye am na tuut mu di ko ci def. Ubbil na buntu ki toll ci jàng, moom it mu nangoo jàng, waaye ubbil na buntu ki jàng alquran ba man koo jàngale, mu toog xaar fa sunu boroom di jàngale. Sànq dafa wax lu reelu ca daara ja, mu ni daara de dafa mel ni daa am lu muy bañ. Nee na daara moom boo toogee di jàngale daara ji dox, waaye yow boo doxee daara ji taxaw, boo toogee bu dox, boo doxee daara ji taxaw. Loolu nag kon li ñu naa ñëw na ci waxtoom, waxe na ko foo xam ni fi lañ ko war a waxe, rawatina nag ki yoroon daara ji di waajuram Baye Cheikh Diop, li suñu magum daara, ñu xaman ko bu baax ci sellal ga ak bëgg lu baax, nitu Yàlla ku woyof. Jitaay bii de biir na ma ni bëgg na ci lool, ndax waxu fi waxu daanu kat, waaye ñëw na encouragé nit ñi ci ni mbir mi alquran la, mbir mi alquran la, nañ ci nekk. Te nee naa ko ñi nekkal Sëñ Tuubaa ci lam gën a bëgg yow ci nga bokk, waaye am na ñu nekkal seen bopp ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii, am na de seen bopp lañ fi nekkal ñoom, mais moom mi Sëñ Tuubaa la nekkal ci dëkkam bi. Léegi nag kon des na ci jullit ñi ñu jël li nga xam ni wala ñu jëfandikoo li nga xam ne mooy li gën ci li suñu boroom amal lépp, te mooy alquran, ñu jariñoo ko, jariñu ci. Te jitaay yu mel nii day baax ci bis yu mel nii sëb la mooy ay kàddu lu gàtt gàtt war naa am lu fi jibe loo xam ni nit bu ñëwee buy dem yóbbaale ko, xam ni fii ci bisu Baye Cheikh Diop bi fi la jële woon nangam. Te daje gi danga ciy ñëw jokk ci bokk, mi ngi ci am na bokk yoo xam ne fii la ñuy gisee ba korik di wanaat, danga ciy jokk sa kóllëre, danga ciy dundal sa diine. Te yaa ayyuhallazina aamanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Kon woote bi bokk na ci woote yi tax, ndax ba ma koy seeti jàpp woon ne xamante ngeen sax yéen ñaar, ba ma ne ko damay ñëw dem, mu ni kon nañ àndaale, su ko defee am fuñ jaaraale. Bi muy jàdd fii laa xam ne fii li jëm si.
Loolu nag mooy boole suñu borom. Yàgg nañu Ndakaaru, dama daa toog ba yàgg man ko suñu soo foo ne mun ma maa ngi Pikine de. Man ko xam naa tey ci 3 heures de bu la fi mënee fekk, ndax dañoo am conférence ci école sàngam wala nangam, wala suba am nañ conférence boo xam ne yow yaa koy def. Yoo xam ne dama koy sant comme ni ma ko bëggee, ndax lan bu ma ko xam naa ni jekk na ngir wax. Tey jii bi ñu ñëw xamul ni day def sax benn waxtaan. Waaw, mi ngi noonu. Yow it nga am xikma bu toll nii, jitaay bu mel nii daal, lu mel nii bu ñëwee nañ ci gaaw exploité ko, profité ci léegi bala moo dem di nekk jitaay boo xam ne day am passage yu vide te waru ko am. Kon sëñ Moustapha, sëñ Blaat, mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba def boobu tënk daal, mooy waajur bu la jàngalee yar la, loo wane lu dul ni jàng naa ak yaru naa, defoo la la war. Sa waajur def na ci yow ñaar yëpp. Kon day baaxit yow léeg-léeg nga wane ni waajur yi kat lim defan bàyyi ko fi am na istimraariya, am na continuité. Loolu la de, ndax ak ku la mën a jur te wax na ko fii te lañ koy nawee nekkul ci yow muy ak mbaax, loolu aw tur la rek. Mooy bi muy nettali ca ka ko doon dama lay jox sama doom ndax sëñ Sam moo la jur. Kon la am solo mooy nit ki li ne ci moom mu koy def ci doom ji nga koy jox. Moom mi de ku ko jox sa doom dina def ci doom ji ñaar yii, boo ko bàyyee ak moom nag laa wax, mooy yar ak xam-xam. Te ñaar yii la Sëriñ Tuubaa doon def ci mag ñi. Weesuwul yar la, yar nag daa yóbbu nag lépp ba nga tàmm jaamu Yàlla, yar la ba say cër rusute mooy Yàlla, xamal la ba nga xam sa bopp, xam Yàlla, xam diine, xam sa diggante ak nit ñi. Ñaar yii rek Sëriñ Tuubaa ci la nekkoon di ci bàggante. Moom mii nag dafa boole ñaar yooyu yëpp def ko ci lan ma jaanan, gisuma boog mu tombe aw sas. Te nun ñii nekk Ndakaar yore ay internat, wax dëgg Yàlla ay internat ya dañuy fayeku lu cher de weer. Te internat ba weesu lim yor fii ci Ndakaar, fii ci Touba, mooy kër gu fermé wu am ndox ak courant, xale yi fa la ñu dëkk noor ak nawet. Nun ñi noonu la ñuy def, waaye da ngay fay de, da ngay fay de 30 000, 35 000 dugalu la fa de par weer. Déedéet, yor la sa doom weer wi dépense bi yëpp, muy jàng di añ di reer di ndékki, léeg-léeg sax bu tawetee yaa koy faj te bàyyi bi du ko yëg. Mu gàddu loolu ci nombre xale yi mu yor. Kon daal ku bokkul ci Alxuraan ci yow la, waaye ubbi na nit ñi bunt yi. Kon xam naa maa ngi jégglu lim fi wax laay bañ a xajamal, bëgg ngeen jariñoo ko, moo tax mu doon rek def boobu xulaasa. Waaye wax ji leer na, amul luñ ci yokk wala luñ ci leer na. Sëñ Blaat, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di ñaan saa borom saxal la ci liggéey bii ba nga yóbbu ko foo xam ni Baye Seex indi fu woon ci saayir, waaye lépp moom la nag, ndax ginnaaw moo jiyeen garab gi, garab gi sax moom, yow da nga ñëw toll ci suuxat rek, waaye sa loxo bu jóg mukk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci itte ji ak kóllëre gi, wa awfa bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Naa koy faral di wax sëñ bi ni ko fu ma naaje rek kóllëre ma fa naajal. Ku may jàppit Yàllaay tax ma jàpp la, su ma noppee gis yow Yàlla rek mën naa caa sempi sama loxo. Léegi bi ñu ñëw dama ko ni lépp lu may def damay gëstu bañ ni man nii la ko sëñ Tuubaa daan defee, ma defe ko noonu te yem ca képp, du ma ci yokk du ma ci wàññi. Xanaa lu ma xam nu mu ko daan defee, waaye lu ma xam ni nii la ko daan defee noonu laa koy defee, du ma ci yokk du ma ci wàññi. Ki ma gën a miin ci njabootam muy Cheikh Abdoul Ahad mi ñu tuddee kii radiyallahu anhu, dafa mas a jógee fii ñuy wax defe naa Kàbb Gay war a ñëw Touba. Cheikh Abdoul Ahad ku yéeme la woon. Mi mu waree ñëw Touba, fi mu taxaw di xaar oto bu ko indi, am ku ko fa romb séen ko, xam ni kii Cheikh Abdoul Ahad la. Mu dugg ci genn kër, kër googu borom taalibe si Ahmadi Tijaani la. Mu ne ko seen nga kële ngay seen mu taxaw ca ron garab ga, maa mu ne ko doomi sëñ Touba la. Kooku génne këram dem fekk ko fa mu ne, ni ko damaa bëggoon nga ñëw ndékki soog a dem. Cheikh Abdoul Ahad ànd ak moom Mu xelli ñaari baraaday ataaye jox ko mu naan, ñetteel ba Cheikh Abdou Lahad ni ko doy na. Mu mel ni ku ko bëgg a forcer, Cheikh Abdou Lahad ni ko waaye mag moom bu la nee doyal naa daa doyal rek. Kooka jëndoon na ay maraakiis yu mu bëggoon a tabaskee, mu gis dalli Cheikh Abdou Lahad yi maraakiis yi xottiku, mu jël ko jox ko ko. Cheikh Abdou Lahad nekk na fi ba nekk xalifa sëñ Touba, woolu sëñ Moodu Maamun Ñang ni ko boo demee dëkk sàngam nga dugge ko wet sàngam, konteel nangami kër, kër ga ca topp dugg fa, góor ga fa dëkk fa nekkee nag ma ko indil, bu fa nekkul nga indil ma taaw ba. Cheikh Moodu Maamun Ñang dem def noonu mu wax ba gis kër góor gi. Bi mu ñëwee laajte góor gi, ñu ne ko faatu na. Ana taaw ba? Ñu ne ñu kaay wuyu Cheikh Abdou Lahad. Mu ne man Cheikh Abdou Lahad xawma ba di ma woo. Ñu wax ak moom mu dugg ci oto bi ñëw. Cheikh Abdou Lahad ni ko damaa bëgg nga wër dëkk bi, foofi bëgg kër ma tabaxal la ko bam ni coleet. Kooku ne ko man de Mbàkke saa dëkk maam bee dama ko bëgg te bàyyi nangam. Cheikh Abdou Lahad duyal ko oto ba ci diggante suukar, café ak enveloppe bu duun, ni ko maa ngi koy feddalee wëllëre ba ma sa baay joxe woon dàllam ya. Ñi ñoo am wëllëre. Suñu dundee lislaam xaalisan rek benn problème du am, Yàlla xam na ko. Waaye nag toujours dañuy daje di waxante luñ gëmul rek, buñ fi jógee ku ni nekkaat ci leneen. Asalaamaaleykum.
Wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi jiitalee sant suñ boroom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sayxul Xadim, di ñaanalaat bu baax Cheikh Amadou Muntaqa, di ñaan suñ boroom yàggal ko fi te Yàlla wéral ko, di ñaan suñ boroom dëgëral ko it, kàttanal ko ba yéene jëm am ci liggéeyal boroom Tuubaa lépp mu man ko matale. Di ko ñaanal mboolem jullit yi ak taalibe yi. Di nuyu bu baax sëñ Abdul Ahad Diop mi nga xam ni moo fi dajale mbooloo mi, di jaarale nuyoo kilifa yi ci moom, mu tegal ko ci loxo mboolem kilifa yi fi teew yépp. Di nuyu mboolem soxna yi, di nuyu mboolem dëkkandoo yeeg ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Di jaajëfal bu baax jàngkat xasiida yi nga xam ni te suba ba léegi ñoo fi nekk di yëkkati xasiida, bay sëñ Abdul Xaadir Bousso mi nga xam ni moo mujj jàng ci jàngkat xasiida yi. Di jaajëfal baax sëriñ Moustapha Mbaye Sam ak sëriñ Abibu ci tomb bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaane lu jëm ci alquran ak ñooñ alquran. Di sant Yàlla bu baax boole gi na suñ borom boole ci jataay bi ak ndigal li nga xam ne mi ngi jóge ci sëñ Abdul Ahad. Xam naa dañuy jëfe ndigal rek, dafa sàkk woon ci nun bu ñëwee ci jataay bi, bu nu eggee ci waxtu wii, ñu soññante ci fàttaliku ku baax, njariñ li nga xam ne am na ko, ak ñi nga xam ne danoo dawlu waxtu wu nekk sàkku gi ne sàkku ci waa adduna ngir ñu di leen di ñaanal, ak nit ñi taxawaay bi nu war a am ci seenu njaboot ngir buñ fi bàyyi koo ëllëg ñu mën leen a ñaanal. Kon xëy na loolu mooy tomb waxtaan wi ci ay minutes yu gàtt. Ginnaaw bi nuyoo suñ mbokk yi ci la Daraman yëpp, xam ne foofu moom mooy sama dëkku maam. Sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal baax. Sëñ Fallou si la Daraman ak sëñ Seex ak mboolem seen kilifa yi fi teew yëpp tam fekk leen fi ak ñi leen fekk. Di wax ne jataay bi nag daa am solo ndax jataayu alxuraan la, waaye jataayu fàttaliku way dawlu yi la. Ñu jàng ay limi alxuraan yu am solo yu bari, 155 kaamil jàng nañ ko ci jëmmi bis bi. Xëy na jàngun ko ci jëmmi bis bi nag, waaye bi weeru koor wi teroo rek la sëñ Abdou Ahad mi jokkoo daaray alxuraan yi, daara ju nekk lu man ci alxuraan mu def ko. Bi ñu dajalee limi kaamil mooy 150 kaamil kaamil, 155 kaamil. Loolu nag waxuma la Baye Seex mi waajuram, waxuma la taalibe Sëriñ Tuubaa yi, waxuma la jullit yi, waaye ñëpp xaj nañ ci. Kon ñi ñaan suñu borom mu nangu lépp ci daraja Cheikhul Khadim. Di wax ni ñuy bàyyi xel Jëmmi àdduna mii li nu fi andi, ndax ñi nga xam ne ñoom la di fàttaliku kat danoo nekkoon ci àdduna di jaamu Yàlla ba Yàlla dogal ñu bàyyi ko fi. Kon noonu ñi nga xam ne ñoo fi desandi it yàgg-yàgg dañ leen di fekk. Kon li tax suñu Borom subhaanahu wa taala andi nu àdduna lu mat a bàyyi xel la, te loola nag lenn képp la, mooy jaamu Yàlla rek moo tax suñu Borom wàcc nu fi jamono. Ndax suñu Borom mi wax ci Alxuraan ni bi nu ma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma. Kon jaamu Yàlla képp moo tax suñu Borom wàcce doomu aadama ci kaw suuf. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudooni, loolu la suñu Borom wax. Kon lu dul jaamu Yàlla taxul suñu Borom wàcce doomu aadama ci kaw suuf. Kon nit ak jinne moom jaamu Yàlla képp tax suñu Borom wàcce ko. Jaamu Yàlla googu it moo nu mën a jural ngërëmul Yàlla ëllëg, moo nu mën a jural ak texe ëllëg, moo nu mën a jural barke ëllëg, moo nu mën a jural ajjan ëllëg. Képp koo xam ne it bi la suñu Borom wàccee jamono la la ci waroon defoo ko it, ëllëg jaam bu Yàlla gërëm képp moo lay xettali, wala ñàkk am yërmande Yàlla ba leen te safaan wal hiyaasu billah. Loolu nag moo tax kenn ku nekk war na cee farlu, war cee góorgóorlu baax, ndax kuy dund ku nekk war ngaa profité ci sa dund, xam ne lu dund gi yàgg-yàgg am na lu jiitu dund gi muy faatu, te loola danga ca egg. Ndax suñu Borom moo wax ci Alxuraan ni xalaqal mawta wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu xamalan. Suñu Borom moo wax ci Alxuraan ni faatu laa njëkk a bind ci dund, waaye li waral ma jox leen ak dund nag, dama leen cee bëgg a nattu ba xam ëllëg kan moo gën a rafet jëf ci yéen. Kon am na bis bu nekk suñ kanam ñun ñëpp boo xam bisu examen lay doon, mooy yawmal xiyaamatul akbar, te Yàlla tudde ko 50,000 ci ay at, fi yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana. 50,000 ci ay at mi ngi nuy xaar ci kanam, boo xam ne ñun ñëpp danañ teew bopp bis. Suñ Borom peese suñu jëf, xool doomu aadama yi wàcce woon jamono ñëpp, xool seen jëf boo xam kan moo ci gën a rafet jëf. Bis boobee nag balañ caa egg, kenn ku nekk war naa farlu ci àdduna si ñu nekk, xam ni fi la ni amee loolee, war naa farlu ci bañ a sànq wenn waxtoom. Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar de 75 at la dund ci saahir, waaye diir bi ñu koy gis ba ñu ko noppee gis ci boroomam rek la nekk. Te bind na wax ni wa ab lanaa xersa ala taaxaati wa kufanal kasala fil awxaati. Waxuma la def lu amul njariñ, waaye mos a jublu sax lu amul njariñ. Moom Cheikhul Khadim jële la naa nag di ko def waxtu nekk. Foo ko fekk yaa ngi ko gis muy jàng Alxuraan, yaa ngi gis muy jàng xasiida, yaa ngi ko gis muy bind, yaa ngi ko gis muy julli, yaa ngi ko fekk muy def loo xam ni lu am njariñ la. Waaye kenn musuta gis Sëñ Tuubaa diiru ak dundam ci bi mu nekkee ci jéeri ji ak bi mu nekkee ci géej gi, yépp ñoo ci yam waxtu nekk ci lu koy jural aw yiw rek, te loolu rek la nekkoon. Musuta xeeb dara ci ni ko suñu Boroom waxee ci Alxuraan, faman yaxmal misqaala sarratin xayran yara. Musuta xeeb dara ci aw yiw, donte sara la. Sara ci aw yiw nag mooy wenn fepp suuf woon xar juróom-ñaari xarit. Borom Tuubaa mus koo xeeb ci lu baax. Waaye faman yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Waaye ab safaani lu mu tuut tuut, Borom Tuubaa mus koo xeeb ba di ko def. Ci lu baax rek la mos a nekk. Kon ñii nan faru te góorgóorlu, xam ni kenn ku nekk ci ñun xamul kañ la, xamul fan la, xamul naka la. Yàlla rek moo xam kañ la nit ki di bàyyi ko. Te ku ne am na dig boo xam ni bu accès du jaas mukk. Li kulli ummatin ajalun isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiroona saaxatan wala yastaqdimuun. Sun Borom moo wax ni kenn ku nekk ci yéen am na dig boo xam ne dig bi du jaas. Dig boobu nag kenn xamul bëccëg lay doon, kenn xamul guddi lay doon, kenn xamul yor-yor lay doon, kenn xamul ginnaaw toog saan lay doon, kenn xamul, kenn xamul. Yàlla rek moo xam. Yàlla képp mooy ki xam digub jaam bi kañ lay doon, waaye jëmmi jaam bi xamul ban barab wala wan waxtu lay doon. Wa ma tadri nafsun maa saa taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, bi ay ardin tamut. Kenn xamul wan waxtu la su borom di jël ak ruum, kenn xamul wan waxtu lay faatu, kenn xamul ban barab la koy def. Yàlla rek moo xam jaam bi wan waxtu la koy def. Tey jëmmi faatu moomu nekk ku ni na ci bàyyi xel, képp ku koy sóoraale waxtu wu nekk ci lu Yàlla gërëm rek ngay nekk. Borom Tuubaa de mosaa laaj mag ñi ni leen nan ngeen def ak fàttali ko faatu. Ñu ne ko Mbàkke, xanaa bu jant fenkee du sox, bu jant soo du fenk. Borom Tuubaa lam leen wax mooy faatu dana leen bett, waaye noy gu dugg da ngeen war a jàpp ne du génn, noy gu génn ngeen jàpp du duggaat.
Diiru bàyyeewu leen nii xel faatu, borom Tuubaa nee na faatu da leen bett. Mos naa wax mag ñi ni leen mbaa du ngeen yàqu dugub. Ñu ne ko Mbàkke de duñ yàqu dugub. Borom Tuubaa ni leen ndax xam ngeen lan mooy yàqu dugub? Ñu ne ko xanaa mooy togg lu ëpp, lekk ba suur, la ca des nga wett. Borom Tuubaa ni leen nuru na ko waaye doonu ko. Ñu ne xanaa mooy lekk di tuur ni ko leen ci ay tuttànk di defee. Borom Tuubaa ni leen nuru na ko waaye doonu ko. Daa ni leen yàqu dugub dëgg mooy lekk ba suur reesal ko ci lu Yàlla gërëm. Lekk ba suur reesal ko ci lu Yàlla gërëmut. Seexul Xadim nee na mooy yàqu dugub. Te suñu borom bi mu diglee ni dama leen a wërsëgal ngir ngeen mën a lekk ba suur naan ba màndi, daa wax ne ngeen ko jeexalaat ci ak jaamu Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu kulloo min tayyibaati ma rasaqnaakum waskuroo lillahi in kuntum iyaahu ta'buduuna. Waskuroo lillahi in kuntum iyaahu ta'buduuna la suñu borom wax. Dama leen a wërsëgal ngeen war a lekk ba suur naan ba màndi, waaye bu ngeen ko defee na ngeen ko jeexal ci jaamu Yàlla. Kon Yàlla loolu la digle. Jëmmi faatu moomu nag naan xam ne bari nañu koy daw, waaye kenn mënu koo daw ba mucc ci. Kalla isa balaqati taraqiya wa qiila man raaqin wa sanna annahu alfiraaxu wa tabati saaqu bi saaqi ila rabbika misl almasaax. Képp kum yendu si mbaa kum fanaan si ci yow, kenn ku mën a tee mu jël sag ruu amut. Kenn mun ci dara. Docteur yi ñëpp a ci yem, te kenn xamul wan waxtu lay ñëw ci nit ki. Daw koy tox taraw, ndax loo xam ne boo koy daw fa ngeen ni cëppeelu da nga ko fay fekk. Jamono yonent Yàlla Suleymaan nga xam ne Yàlla da ko tàggataloon nit ñi jinne yi malaayka yëpp, Alquran moo ko nettali. Wa husira li Suleymaan junuudun minal jinni wal insi wa tayri fahum yuusi'uuna. Hattaa izaa ataw alaa waadi namli qaala namlu yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yahtimannakum Suleymaan wa junuuduhu laa yash'uruuna ilaa aaxiri aaya. Nga xam ne da ko tàggataloon nit ñi jinne yi malaayka yëpp ba lépp nekk ci loxo Suleymaan. Nga xam ni picc yi ci ndigalam lan daan naaw. Laa aral xudxuda am kaan minal xaa'ibiin la uhasibanahu hasaban sabiran aw la asbahana aw la ya'ti bi sultaanin mubiin. Ak tëkkule ci am picc. Yooyu yëpp di wane rek nguur gi ko Yàlla joxoon. Wax na ni am na koo xam ni malakul mawti daa jàkkaarloo ma war a jël ak ruum te waru koo jële fi nekk. Mu wax Suleymaan ni ko am na lu may gis ci xayma bi te mu ko ñemewut. Yonent Yàlla Suleymaan jox ndigal mala, jox ndigal ngelaw li ñu ko yóbbul jëmm ji fa mu bëgg nga yóbbu ko. Ngelaw li ñu ko cas ñu ko cëpp foofa mu jàkkaarloog malakul mawti. Mu ne ko fii laa waroon a jëlee sag ruu, te waxtu wi mu ko war a jël bu jotee kenn mënut a tee ba du ko jël, du ko jël lu jiitu waxtu wi, waaye du ko jël mukk waxtu wi jot mukk mu waaji faru ga. Ndax ku ne daa am ak moom rendiw te rendiw boobu du jaas mukk. Moo tax ma ni Yàlla wax ci Alxuraan ni kenn mënu koo daw baraw ko. Qul innal mawta lazi tafiroona minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil xaybi wa sahaada la suñu borom wax. Kon loo xam ni boo koy daw da ngay daje ak moom, kon loolu kenn mun cee mucc, kenn mun ko doon sécurité yi moom faatu ba mucc ci. Ndax malayka mi ko yore muy malakul mawti, itaas yeeg pale yeeg fépp lay bët di fekk jëmm jam soxla ci biirum néegam, ak lu mu ruqe ruqe, lu mu sori sori, ak donte daw ay garde ko teg ko ci buntam it, malakul mawti dana dugg ba jël ruux ki ni garde ba génn, te malayka yi te garde yooyu duñ ko gis, garde corps yooyu duñ ko gis. Ayna maa takkuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii buruujin mushayyada. Loo xam ne du jaas nag, ala kulli haalin day agsi, nit ko war a ci bàyyi xel. Te doomu aadama ñetti dundu lay dund, ñetti dund. Dund gu njëkk gi mooy dund gi muy dund ci biir waajuram. Mën naa doon 9 mois, mën naa doon 10 mois, mën naa doon 11 mois, ça dépend ca la soob Yàlla. Wa laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiinin summa jaxalnaahu nutfatan fi qaraarin makiinin summa xalaqnaa nutfata alaqatan fa xalaqnaa alaqata mudxatan fa xalaqnaa mulxata xisaaman fa kasawnaa xisaaman lahman summa ansanaa xalqan aaxara fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Mën naa doon 9 mois. Am na aaya boo xam ne fa innaa xalaqnaakum min turaabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mulxatin muxallaqatin wa xayri muxallaqatin linubayyina lakum wa nuxriju fil arhaami maa nashaa'u ilaa ajalin musamman summa nuxrijukum tiflan la wax. Summa nuxrijukum tiflan, mën naa doon 9 mois, mën naa doon 10 mois. Yàlla génne jaam boobu ci biiru waajuram muy ab liir, tiflan muy ab liir. Gane waalewul jamono man dara. Kenn ku nekk ci ñun bi mu ganee jamono mënul boppam dara, munta yëngutu, munta wëlbatiku, munta wax, xamul ci boppam dara. Wallahu axrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakumu sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkuruun.
Loolu mooy dund gu njëkk gi. Ñaareel gi dund mooy dund àdduna. Sun borom yi dund àdduna gii bu mu leen war, ndax dund àdduna gi ab jaar waay képp la. Moo tax képp ku nekk àdduna gis kër yi, gis oto yi, gis jongama yi, gis xaalis bi, jàpp lu jeex, bis say ñëw mu mel ni dara bu fi am. Sun borom wax na ci Alxuraan ñetti kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund da nga mos faatu. Kullu man alayha faanin, garab guy tooy bis dana ñëw dana wow. Kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Yàlla mi fi nekkoon démb ba fi dara nekkut, Yàlla moom moo fi nekk tey, ba fi lépp jógee Yàlla moom moo fi des, Yàlla képp moo fi des. Kon nag dundu àdduna gi mooy ñaareel bi dund. Dund googu it daa am fa mu yam. Ñii 40 ans lan war a dund, ñii 50 ans lan war a dund, ñii 60 ans lan war a dund, ñii 100 ans lan war a dund. Ñii dañuy gane jamono rek wàcc ab liggéey. Am na ñoo xam ne ci seen biiru waajur te la ñu wàcc ab liggéey. Moo tax suñu borom wax ni yurju layla fi nahaari wa yurju nahaara fi layli yuxrijul hayya min al mayti wa yuxrijul mayta min al hayyi. Jigéen day am mu fekk li ma mu faat na ci biiram te du ko yëg. Mooy aji dund ju ëmb aji ndee, waaye aji dund yi aji dee yi, maanaam aji dund day ëmb aji ndee, aji ndee day ëmb aji dund. Nit dana gane jamono du gis doomam, nit dana am doom wàccub liggéey, fekk aji dund la woo, aji dee la woon, waaye daa ëmboon aji ndund. Waaye nit yi dana amu doo xam ne faat na ci biiram te du yëg ni doom ji faat na ci biiram. Moo tax suñu borom ni yuuliju layla fi nahaari wa nahaara fi layli yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi. Kon nit dana gane jamono ñu ne bis sàngam nañ koy tudd, bis boobu du ko fa fekk. Kon nag nan xam ni adduna mooy ñaareel bi dund. Léegi nag bala ñoo dundaat geneen dund gi nag mooy dund bar sàq, moo gën a yàgg dund adduna, moo gën a yàgg dund waajur. Dund koo xam ne bala ñu koo dund daan naan faatu ci diggante bi ak faatu, mooy faatu gi ne faat ci adduna. Faatu googu yi nag buñ ko xasee faatu ba Yàlla tabbal ci biir bàmmeel ba dekkalan nu, man xam ne amaatul geneen faatu gu ne faatuwaat. Laa yasuuquuna fiihaa al mawta illa al mawta luulaa. Sunu borom moo ne bu ngeen faatoo, faatu ngeen faat ci adduna, ban sang leen sang leen ba suul leen, bu ngi leen yore ci biir bàmmeel ba Yàlla dekkalaan nu, doon faatuwaat geneen faatu. Moo tax ñi nekk ci biir bàmmeel doon ñu mat a fàttali, ndax koo xam ni dañ na kumpa ci lépp, ndax képp ku toll sukuraat mbooleem loo jëfoon ci adduna dana traversé sa kanam. Ku nekk sukuraat lu mat a bàyyi xel. Tey ku toll sukuraat mbooleem sa buntu tuub Yàlla da koy tëj. Moo tax suñu borom bëgg jaam bi di tuub lu jiitu mu toll sukuraat. Innama tawbatu alallaahi lasiina ya'maluuna suu'a bi jahaalatin summa yatuubuuna min qariibin fa ulaa'ika yatuubu llaahu alayhim wa kaana llaahu aliiman hakiimaa. Képp koo xam ne tuub na bàkkaaram lu jiitu muy sukuraat, Yàlla dana ko jégal. Waaye walaysati tawbatu lillaziina ya'maluuna sayyi'aati hattaa izaa hadara ahaduhumul mawtu qaala innii tubtu l-aana wala laziina yamuutuuna wa hum kuffaarun ulaa'ika a'tadnaa lahum azaaban aliimaa. Képp ku toll sukuraat Yàlla day tëj buntu tuubam. Léegi nag nit ki bu tollee sukuraat mboolem li mu jëfoon ci àdduna day traversé kanamam. Moo tax lu ca doonoon lu baax day bëgg Yàlla yokkal ko, lu ca doon ab safaan day bëgg Yàlla faral ko. Te boobaa far ak yokk amatut. Nan bàyyi xel, far daa am fa mu yam, yokk daa am fa mu yam. Moo tax nit ki bu doolee sukuraat, wan gi ko Yàlla di wan ay jëfam, danaa ci nettali nitu Yàlla koo xam ni wax nañ bi ñu tollee sukuraat dafa am ñetti baat yu ñu doon wax. Mooy bi ko Yàlla wanee jëfam, fa kasafnaa anka xitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid. Mooy bi ko Yàlla wanee ay jëfam mu jàkkaarloo ak moom, dafa am ñetti baat yu mu doon wax. Aka neexoon mu sori, aka neexoon mu yees, aka neexoon muy lépp. Wax na ne ñetti baat yi la jëmm jooju doon wax: aka neexoon mu sori, aka neexoon mu yees, aka neexoon muy lépp, ba ni këndëng faatu. Jëmm jooja daa di ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëmm jooju di doon wax loolu ci biir mi sukuraat. Ndax nit Yàlla ñi bu ñaanee Yàlla, Yàlla may leen. Wax na ni Yàlla wan ko mu nekk ci biir bàmmeel, Yàlla dekkal ko, jëmm ja faatu, mu nekk ci biir bàmmeel, mu wax ak nit ki nga xam ne mi ngi àdduna tey faatu te faatoogul moom, te fekke woon ba mi sukuraat. Mu ne ko ñetti baat yi nga doon wax ci àdduna, ñetti baat yi dañoo lënt, ñu bëggoon nga leeral na ko. Mu ne ko ñetti baat yi ma doon wax, aka neexoon mu yees, aka neexoon muy lépp, aka neexoon mu sori. Mooy dafa am bis ma xëy di ndékki, yor aw mburu di ko jëfandikoo. Wax na ni bam xaaj am ku ñëw di sàkku ku ko leel, ma jël xaaju mburu wa sarax ko ko ngir Yàlla. Nee na bi ma tollee sukuraat, su borom ni ma sa xaaju mburu woowee maa la ci bindal tiyaaba ji. Mu ne ak a neexoon muy mburu wa lépp ngir tiyaaba ji gën a bari.
Mu ne ko aka neexoon mu yees yi mooy lan? Mu ne ko dafa am bis ku ñëw ci man di sàkku ku ko woddu ndax daa rafle woon. Nee na ma ubbi sama gaal, sama yére yu baax yëpp ma teg ko à côté, ba gis yére yoo xam ne rus naa ko sol ci kër gi, jëlal la naa ci koñ bi ba ko yóbbu ngénte mbaa cër. Man ne naa jël saa mbubb mi ma jox ko ko ngir Yàlla. Mbubb ma yées si ay mbubbam la ko jox ngir Yàlla. Nee na bi ko Yàlla wanee tiyaaba jam ko jox fayee, mu ne aka neexoon muy li gënoon a foor sama yére ngir tiyaaba ji gën a bari. Aka neexoon mu sori ji. Nee na damaa dem noon ak jàkka, waxtu julli yëpp te jàkka ja laa koy jullee. Ma gis tiyaaba ji ma jàlla bindal ci bu doxi fajar tisbaar tàkkusaan timis gee. Nee na ma ne aka neexoon jàkka ji gën a sori ba tiyaaba ji gën a bari. Kon mooy ñetti aka yooyu moo tax nit bu doolee sukuraat léppam lépp la ko Yàlla di wan. Loolu mat a bàyyi xel. Waaye ñi nga xam ne ñoo faatu nag, ne leen wóor ni réccu nan. Ku baaxoon réccu na, ku baaxutoon réccu na. Ndax suñu Borom wax na ci Alxuraan ni mboolem ñi nekk ci biir bàmmeel ñëpp ak buñ xëyee nee na ñu ngi sàkku ci Yàlla ngir dellusiwaat àdduna ngir sàkkuwaat aw yiw. Xataa isaa jaa ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uuni la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu. Kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzaqun ilaa yawmi yub'asuuna. Suñu Borom moo wax ni mboolem ñi faatu ñëpp te nekk barsàq, heure bu ñu xëyee ñi ngi wax suñu Borom ne ko xanaa Yàlla doonu delloo àdduna donte benn saa ñu mën a sàkkuwaat aw yiw. Waaye la leen Yàlla di wax mooy delloo àdduna moom faat na, ci barsàq ngeen nekk ba keroog ilaa yawmi yub'asuuna. Sëriñ Tuubaa wax na ni mboolem ñi faatu ñëpp koo demoon bàmmeelam fëggu ko, Sëriñ Tuubaa wax nee na koo dem ci bàmmeelam fëggu ko ni ko loo gën a bëgg, Sëriñ Tuubaa nee na lam lay wax mooy dellusiwaat àdduna julli ñaar rakka, dellusiwaat àdduna jàng Alxuraan ba jàng rek, dellusiwaat àdduna li ma am ci àll lépp ma def ko ci yoon Yàlla. Waaye loolu mënatut a nekk. Wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suwayhatan faqat li yaxmaloo saalihatan tanfa in xafaloo. Loolu Seexul Xadim jàngale. Boo ñu faatu ñëpp benn yitte la nam mooy dellusiwaat àdduna donte benn saa mën a julli ñaar rakka, mën a jokk ak mbokk, mën a jël seen àll def ko ci yoon Yàlla. Wax na ni nit ñi buñ faatoogul sax ba tolli sukuraat dana réccu, ndax li ñuy réccu mooy seen alal di rënk ci banque yi ak seen alal di denc, bu dem doon tey ñu jël lépp def ko ci yoon Yàlla ngir ñu mën a bokk ci way baax na. Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum mawtu fa yaqula rabbi lawlaa aqartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun mina salihina wala yuwaqir allahu nafsan isa jaa ajaluha wallahu xabirun bima taxmaloona. Nit bu tollee sukuraat sax day réccu ne bu dem doon tay ma mais miraas sama bopp, jël li ma am ci àll lépp def ko joon Yàlla. Ndax ñi rënk seen alal ci yoonu ci banque yi ni mun ko def ci yoon Yàlla, ëllëg suñu Borom nee na seen alal joojee Yàlla da koy soppi jumi sawar di leen ko ñaas. Wala siina yaknizuuna sahaba wal fiddata wa yunfiquuna fi sabilillahi fabashshirhum bi azaabin aliimin yawma yuhmaa alayha fi naari jahannama fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa zuhuuruhum haazaa maa kanaztum li anfusikum fasuuquu maa kuntum taknizuuna la suñu Borom wax. Yàlla nee na mboolem ñi dencoon seen alal war koo dépassé ci yoon Yàlla, mooy fi amwaali wa fi anfusihim, seen alal ak seen bakkan nangu noo def dara ci yoon Yàlla, alal jooje ñu dencoon doon koo yokk, doon ko yokk, doon ko yokk ba faatu, ëllëg ay junni sawara ko Yàlla di soppi. Kon nag mboolem ñi fi jógee bëgg nañoo dellusiwaat te mënatunoo dellusi. Te ñoom de heure bu ñu xëyee, sama waajur bi ma jàngal Alxuraan, sëñ Souleymane Xumba la, moo nekkoon Siise, dëkku Sëriñ Jëmb Siise, taalibe Sëriñ Souhaïbou la. Fam moo ma jàngal Alxuraanu karim, moo ma tërbiya. Sëñ Souley moomu nee na ma mboolem ñi faatu ñëpp nekk biir bàmmeel, heure bu ñu xëy dana woote 70 yoon. Koo ci xam na la wóori bu xëyee mboolem ku ma xamoon ci àdduna woote na 70 yoon, te ni ñëpp lañ jaar seeni tur ak seeni sant. Daa di ma ñett képp la di sàkk ci waa àdduna, ñett. Benn bi mooy ku leen ñaanal, ñaar yi mooy ku leen sarxel. Benn mooy ku leen sarxel aw ñam, wala ku leen sarxel ndima, wala ku leen ñaanal. Kon mboolem ña nekk barsàq ñoom ñëpp heure bu ñu xëyee ñi ngi sàkk ci waa àdduna ñu ñaanal leen wala ñu sàkkal leen sarax. Kon bàyyi fi doom ju baax lu am solo la, waaye nag doom joojee lay ñaanal mooy doom joo jàngaloon, doom joo yaroon. Bari na ñu faatu ñoo xam ne seeni doom tëlul leen, ndax bi nekkee àdduna jàngalul leen, yarul leen. Koo jàngalul yaroo ko rek du fàttaliku waajuram ba di ko ñaanal. Te wax na ne am na jëmu joo xam bi mu nekkee barsàq nitu Yàlla daa romb ay armel, jàng Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn, tëjug salaatu ala nabi, ñëpp di këyyoo Lixlaas, di ko këyyoo, muy jiiroo ni ko dongo yi di def.
Waaye kookee nag bokku ca giiroo ba, ndax bàyyi na doom ju baax ca àdduna ku koy ñaanal. Kookee ba mu tukkee ba wàññiku, jaaraat ca armeel yooyu mu jaaroon, jàngaat Faatiha fukki Lixlaas ak benn, ñaanalaat ko way dawlu yi. Kër yoo boobee ke ca bokkutoon ca njëlbeen mu bokkaat ci. Loolu mu jaaxal, mu daal di laaj suñu borom ni ko diw, maanaam bi ma fi jaaree sama njëlbeen damaa jàng Faatiha fukki Lixlaas ak benn, am ku ci bokkutoon, bi ma wàññi koo kookee ci bokkutoon bokk ci, may laaj loolu lan moo ko sabab. Suñu borom xamal ko ni ko kii kët la waral bokk ci ca alee ba, daa amoon doom ju baax ju mu bàyyi adduna, mu jàng alxuraan jàng si ko ñaanal, mu amoon yiwu ko doy, moo tax bokkutoon ci këyoo bi. Waaye bi nga wàññi ko doom joojee da ko fa fekk si ci diggante bi, amatul kenn ku ko ñaanal, moo waral yiw wa jeex, moo waral muy këyoo ni ñëpp. Kon barsàq googu yi nag Sëñ Tuubaa daa wax ni barsàq ñaara fa am, mawu ak fuuyu. Nee na fuuyu ku bari yiw a koy def, mawu ku yoru dara koy def. Barsàq amul leble, amul maye, amul sarxe, amul dara. Adduna mën ngaa xëy bu am problème mu dépasse, dem sab xarit, mbaa nga woo kenn mu wéef la, mbaa mu orange mën la, wala nangam wala nangam, wala nga dem ci nangam leb ceeb leb diw, am na ko fi tudd léegi. Waaye barsàq amul leb ceeb, amul leb diw, amul ñaan, amul sarx, amul maye, aw yu képp la fay dunde. Kon képp ko sa yiw jeex, amoo kenn ku lay fàttali, na la wóor ni maw képp ngay def ni ko Sëñ Tuubaa digle woon. Kon nag barab boobee nan ko waajal te bàyyi ko xel. Waaye nag ñaanal ku fi jógee lu am solo la. Sëñ Tuubaa moo wax ni isi duhaaw yanfa'ul mayta fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Sëñ Tuubaa nee na dee leen ñaanal seen way dawlu, ndax da leen di jural aw yiw wala yool fan nekk. Waaye yéen ñi leen di ñaanal da leen di jural tiyaaba, ndax képp ku ñaanal ku fi jógee ñoom dañuy ñaan suñ borom nga yàgg adduna, say xéwal gën a yokk. Moo tax ku fi bëgg a gudd fan ba ku bëgg a bari wërsëg, deel ñaanal way dawlu yi. Ay boo jullee wala boo jàng alxuraan wala boo jàng xasiida, deel ñaanal way dawlu yi, lu am solo la. Xam ni Sëñ Tuubaa mi ngi yaakaar, gis naa ci ay xasiidaam ay bayit yoo xam ni day ñaanal ñaari waajuram, waaye di ñaanal jullit yëpp. Boo demee ca xasiida Jaalibatul Maraaxib, sama xasiida googu, Sëñ Tuubaa man cay wax ni waxfir li kulli mu'minin wa mu'mina maxfiratan li kulli xayrin mudmina, waxfir li kulli muslimin wa muslima maxfiratan tahsin min salama, waxfir li kulli muhsin wa muhsina maxfiratan lahum taqudul hasana. Mboolem kuy aji gëm, moo xam ngay mu'min wala muslim wala muhsin, Sëñ Tuubaa ma ngi la ci ñaanal njéggalu Yàlla. Ba loola bokkoon na ci sëñ Ibrahima Diagne mi ngi ko joxoon ca Murtani, daani ko woon boo yoree xasiida gi ba keroog nga yegg ci réew ma, armeel yoo romb ku ñu fi doon mbugal Yàlla teggal ko mbugal ma. Wax na ni tarjumaan ji képp néew buñ ko jàngal suñu borom jéggal la. Soxna Fadja taw Sëñ Tuubaa nee na kër gu Jaalibatul Maraaxib nekk ta koy tox yéewoowu fa, képp ko fa faatu kenn du la àtte sa jëf, ci darajay Jaalibatu la la àtte tabal àjjana. Loolu ku ne xam ne tawféex la. Waaye bu demee ci xasiida si ndii bi, Sëñ Tuubaa ma ngi cay ñaanal sëriñ Maamar Anta Sali mii waajuram, am na ko fi tudd léegi ak mbaaxam. Waaye ma ngi cay ñaanal soxna Jaara mi nga xam 33 at la dund, diirub ak dund mu jeexal ko ci jaamu Yàlla. Waaye ma ngi cay ñaanal jullit yu góor yëpp ak jullit yu jigéen yëpp njëgalu Yàlla. Wa najjini wa jamiihal muslimiina mahan wa najji walidati amin yàllaahu. Walidati jooju nag ñaari waajuram ko moom. Waaye mu ne waxfir lanaa walahaa, daa cité wa soxna Jaara ca ñaan googa, daral ko ñaanu xam na ku ca tarfati jàddu lu toll virgule xam na. Kon nag nañ góorgóorlu nekk ci leen war a ne. Waaye ku bëgg boo fi jógee nag bàyyi fi doom ju baax, da ngay fexe ba boo takk soxna su baax, ñaan Yàlla am ca doom ju baax, tudde ko turu baax, yaa ko yarub lislaam. Moo tax boo fi bàyyi ko ñoom ñu mën a taxawal bi su mel nii di la ñaanal. Kon nag Cheikh Abdoul Ahad, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay jaajëfal, ñi ngi lay ñaanal, di jaajëfal mboolem kilifa yi teew yëpp, di leen jéggulu ci kaddu yi, ndax man doonuma ku yëg di wax, waaye dama yëg di wax. Li may yëg rek loolu rek laay sant rek, loolu Yàlla dogal sama jëmm. Ah, doonu may borom xam-xam, waaye ku gëstu xam-xam laa, ak donga laa boo xam ne damay gëstu xam-xam. Waaye Sëriñ Tuubaa mi may yëgal, li may yëgal nag loolu rek laay partage, li ma Sëriñ Tuubaa di yëgal rek laay partage. Waaw, ndax lii doonu lu ma waajal, lu tem bu ma bind wala dara, waaye dama ko yëg rek. Waaw, séddalee ko noonu. Boo léegi leen lu ma yëg noonu laa koy séddalee rek fu ma ko yëg. Kon nag ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla bokk ci jataay Yàlla gën a gërëm, Yàlla bu mbokk ci jataay yu texee di te du ci bokk, ndax jataay bi alxuraan xasiida ay ñu baax teefa jataay texe rek la. Di jaajëfal baax ñaari jëmm, kenn sëñ Modou Fall moom Serigne Saliou, sunu xarit, sunu wëlër, sunu soppe, sunu lépp. Moom itam ñu koy jaajëfal baax, di mbokk Cheikh Abdoul Ahad, waaye di mbokk ñu baax ñëpp. Ñaan Yàlla dafa ko tawféex. Cheikh Amadou Lamine Al Mouridiya ak si naa bi ñuy yëkkati kaddu, fekk sëñ Modou Kébé sunu taalibe bi Macha Allah, mu teel ñu mook soppe ak sabaax yëpp. Sëñ Moussa Diagne ñëw na ànd ak soppe yi. Kon yéen tam ñu ngi leen di jaajëfal baax, sëñ daara yeeg jànkat xasida yeeg wala sëñ Abdul Ahad yëpp. Macha Allah, sama mbokk yi ci la daramaan yi nga xam ne sama maam foofa la kii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ci jataay bi baax. Soxna ñi ngi leen di jaajëfal baax, di wax ne yàlla na yàlla fa dégg ak topp, yàlla na yàlla jubal te jubal sunu njaboot te jubal leen ak sunu njaboot. Yàlla na yàlla def li gën te defal ak li nu gënal. Lépp lu song nan ko daan te lépp lu song na daanu ci barkeb Sëñ Tuubaa. In urid ila al-islah mastata'tu ma tawfiqiya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, xam naa kàddu yi du gudd, ndax day mel ni li fi matana wax kilifa yi fi teew waxal nañ ma ko, ci njiitul Sëriñ Moustapha Mbaye Sam ak mbokkam xaritam Cheikh Mouhamadul Habib Gaye, waaye ak Sëriñ Sidi Muxtar Xumma ak mboole mbokk yi fi teew yépp. Day mel ni man li ma waroon a wax ñoom wax nañ ko. Kon man kàddu yi ma fi yëkkati mooy kàddu yu cant ak kàddu yu sant ak ngërëm rek. Di dalee cant gi nag ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nga xam ni xéewal gu ñu am rek moo ñu ko xéewale, defal ñu teraanga ju rëy rëy. Kon ñi ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, waaye di sant njabootam yëpp, di sant bu baax it mbokk yi fi teew yëpp, ndax day mel ne bis bi lu fi nekk rek ñoo ko fi def, mbokk yee ko fi def, soppe yee ko fi def, xarit yee ko fi def, waaye ñun day mel ni defuñu fi dara. Kon lu fi ne rek ñoo ko fi def. Di sant bu baax Sëriñ Youssou Diop, njiital daara Hizbut Tarqiyyah, yebal na fi délégation bu am solo ci njiitul Cheikh Mouhamadul Amin Diouf, mu feggoog imam Aline Gueye ak Sëriñ Mbacke Diop ak Sëriñ Modou Kébé mi nga xam ne moom yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci mbooloo, ndax liggéey bu rëy bi muy liggéey. Sëriñ Moustapha mi doon wax léegi, sama kóllëre ak moom mi ngi soqi ko ci Sëriñ Modou Kébé mi toog, ndax moo ñu bokk dalal benn plateau ci télévision Al Mouridiyyah, foofa la kóllëre ga façon ba indi lii. Kon Sëriñ Modou mi moo waral lépp. Sëriñ Moustapha itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ba muy ñëw fii ni ko Sëriñ Abibu waxee rek, waajur woon ngir jël fi kàddu, daa ñëwoon rek ngir nemmikoonte ak ñun, siyaarante ak ñun. Waaye bi mu ñëwee man maa ko ñaan ne ko jotaay bi day bari nga fi ay soppe yoo xam ni bu ñu sañan dañu dégg sa kàddu, nga soññ leen, jox leen ab yóbbal. Ba ma ko waxee itam tegu ci baat. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ñaan yàlla na suñu borom gën a guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ba mu àggale liggéey bi fa mu ko bëgg a yóbbu. Mook xaritam Sëriñ Abibu Gay, moom itam mu doon jàmbaar lool ci diine lislaam, du ci def liggéey bu rëy rëy, ku ne xam ko. Kon day mel ni bu ma fi doon limaka du ma fi jógee. Waaye di sant bu baax it Sëriñ Sawru Silla mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ablaye Sylla Cumbuleen, ma dara jaale ko bés bi muy sama maam. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom ñi mu àndal ñi ci ginnaawam ñëpp. Waaye Sëriñ Modou Khary Fall moom itam maa ngi koy sant bu baax, ak sama soppe, sama wëlëre, sama jàngkat Cheikh Abdou Khadir Bousso, moom itam maa ngi koy siyaar bu baax, nga xam ne moom mooy borom bis bi, mook Sëriñ Sam Kane. Kon maa ngi koy siyaar baax, di siyaare mboolem mbokk yi fi teew. Xam naa bu ma fi diggee lim du ma fi jóg, waaye sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Xam naa waxtu julli bi day mel ni day bëgg a jege, su ko defee dañuy jox Sëriñ Ousmane Gueye mu noddu, su ko defee suñ jullee rek àggale li des ci programme bi incha allah. Xam naa ñaari kilifa yi nag maa ngi leen di jégalu jotaay bu yàgg bi, ndax ku ne xam na ne ñoom amuñu jot, ñi leen soxla dafa bari, seeni yitte bari. Kon suñu ma mayee li ci seen waxtu day mel ni ay millions defal nañ ma ko, may nañ ma lu rëy rëy rëy. Kon maa ngi leen di jégalu ci jotaay bu yàgg bi, maa ngi leen ci jégalu baax ci yàggaayu jotaay bi.
Maa ngi gërëm bu baax ñi sant Sylla, ay nuyu bu baax ñi sant Sylla. Te bi ñuy jël kàddu gi ak si guñu fi, damaa xamul ndax ci la googu lañ bokk. Ci la Rahmaan dama mas a ñëw di siyaare ji Cheikh Saleh, dajeeg ñi sant Sylla ñëw di ko siyaare si, mu ber leen ci genn kees ni bu leen kenn narax.
Tombeeg ma ñëw di siyaare Sëriñ Saalix, Sëriñ Soy bu Siise yëglul ma, mu ni kon agsi. Bi ma ñëwee mu ni ma demal ca ñee, ma ñëw dugg ci ñoom. Keroog mel na man maa leen rax ci ko santul si. Keroog maa ngi fàttaliku kaamilu alxuraan bañ séddale woon, kenn ku nekk benn fooy la ci am, ñu jàng ko ñaari yoon muy ñaari kaamil. Maa ngi koy fàttaliku. Ñoom ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu. Xam naa bi mbokk mi di lim seeni baax baax nag daa fàtte diggante cere ak laax, waaye yooyu ci seeni baax baax la bokk. Ñu ngi leen koy ndokkeel bu baax a baax, di gërëm Cheikh Mouhamed Lamine Diouf mi ak si sànq, Serigne Youssou yebal ko fi. Ñoom it di suñuy wëllëre, ñoom waa Hizbut Tarqiyyah, la tàmbalee te sëñ Aatu ba ci Serigne Youssou, ñoom ñëpp ñu di ko feddali, di ko dox, di ko wax. Fan yee rek yónnee na ma ak benn audio soññee boo xam ni jëmale ko ci sama jëmm ju ñàkk solo ji moom sëñ Youssou, te xëy na wax ju ma waxoon te Yàlla rek tax mu dégg ko, mooy damay wax ni ñaari kuréel a ngi nii, jullit bëgg na ko, yéefar bëgg na ko. Ñaari kuréel yii xanaa man koo am ak ñàkk koo mën a am kay, waaye ku nekk ko bëgg, mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah ak kuréelu Baay Faalisme. Ñaari kuréel yi moom koo seen bëgg na ko, muy jullit muy yéefar, ndax kuréel boo xam ne lu mu am jox la, lu mu xam wax la, te du la laaj dara, ku nekk ko bëgg. Bi ma nekkee xale dama daan dégg sama waajur daan wax loo xam ne bi ma nekkee mag laa ko doog a xam. Da daan wax waa kër gi ni leen kër goo dem ka fa gën a nuru Cheikh Ibrahima gënal borom kër gi. Loolu maa ko daan dégg ci sama waajur bi ma nekkee xale, mu ni ko soññee waa kër gi ni kër goo dem ka fa gën a nuru Cheikh Ibrahima gënal borom kër gi. Benn bis ma ne ko waaw, Cheikh Ibrahima moom nu meloon bi gënal borom kër gi? Mu ne lu mu am jox la, lu mu xam wax la, te du la laaj dara. Loolu ñaari kuréel yi ci lañ nekk ñoom ci yoonu Sëñ Tuubaa yi. Kuréel bu nekk ku nekk bëgg na. Fan yi toog naag mel ne mbokk ñuy wax ci wàllu col geeg yu mel noonu, ñu ni yoon wi di yoonu wu ñuy xàmmee ci ak col. Ma ne leen naam dëgg la, waaye bépp kuréel boo gis dafa am ay règlement de extérieur ak ay règlement de intérieur. Kuréel bu ne sañ na koo tëral ci biiram ni ñun suñ kuréel bi ku ci bokk nii ngay soloo. Ma ne leen ñaar dong jaroon na di sol yére yooyu, ñaar askanale giñ ko askanale Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Souhaïbou Mbacké, lii dong jaroon na sol ko bu ci dara dolli kuul woon. Waaye rawatina nag bi mu nekkee li ñuy tuddee alxasana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sëgg julli siggi ni sami allahu liman amida, am ko ne rabbana walakal hamdu amdan tayiban kasiran. Bi ñu sëlmalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo wax baat yii? Am ko jóg ni ko man mii maa wax baat yii. Mu ne ko bi nga ko waxee asamaani juróom yaar fees na dell ak i malaaka ba ñuy booxante ngir baat yi nga wax. Kon nit dina def loo xam ni du yoon waa ko laaj, du yoon waa ko imposé, waaye rafet na luy taaral yoon wala. Moo tax col googu nga xam ne ñoom dañ ko imposé ci seen biir, col la goo xam ne day taaral yoonu murit, ndax colog Cheikh Abdoul Ahad ak colog Cheikh Souhaïbou, ñaar ñooñu lépp lu taarul lislaam amuñu ci soxla. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Moustapha, ci leen di jaajëfal bu baax ci njiitul Serigne Bassirou Sylla ak waa Xelcom Matin njiital Leeral TV, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di sant itam Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne matériel bi ñuy jëriñoo moo ko fi indi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom dolli seen i xéewal yéen ñëpp, di sant njaxate njaxate yeeg sila sila yëpp rek. Kon ñu jox si Ousmane Gueye mu nodd ñu julli, bisimilah.
Ne sëriñ bi nee na loolu rek ñu wax moo ko fi indi. Ne lii di lu rafet, di lu am solo loo xam ni ndax nee ñu baax ñi képp ku leen di fàttaliku rek ak fépp ñu leen di fàttaliku di leen ñaanal, nee na njëriñ rek a fay juddoo aku yiw.
Kon ñu ngi ko ci sant bu baax.
Ne kon mi ngi ko ci sant bu baax a baax.
Di ko ñaanal suñ borom mu gën koo dëgëral.
Di ko ñaanal suñ borom gën koo dëgëral.
Te gën a yokk, gën koo yàggal taxawaay
te gën a yàggal taxawaayam.
Xanaa di fàttali Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Te di fàttali fasakina fa sikire fa sakiri fen sikire
Wa zakir fa inna zikra wa zakir wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
fa sakiri wa sakiri sikire. Waaw, mi ngi sant rek, mi ngi sant bu baax.
Waaw, baax na leen fàttalante. Waaw, suñ borom nee, suñ borom moo wax ne bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu.
Sëñ borom ma wax ni bindul nit ak jinn lu ma ñu jaamu ko.
Waaw, maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun.
Ne ma xalaqal jinne wal insa illaa liya'buduuni.
Bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu.
Bindul nit ak jinne lu ñu jaamu ko.
Kon nag ñu ngi leen di gën a fàttali ñu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Kon nag nee na mi ngi leen di fàttali ñu gën a góorgóorlu jaamu Yàlla ak jëf lu baax.
Waaw, ak ci jëf lu baax. Ndax Sëñ Tuubaa doon jaamu Yàlla képp la digle ak liggéey.
Ndax Sëriñ Tuubaa moom jaamu Yàlla rek la digle ak liggéey.
Waaw, ndax nee na lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnata wal xaraa wa inni Ahmadu.
Waaw, ndax nee na lil Mustafa nawaytumaani jadd sunnatool xarra wa inni Muhammadu wa inni Ahmadu.
Wa inni Ahmadu. Nee na ñëwut lu dul beesal sunna si yonent bi.
Nee na ñëw lu may beesal sunna yonent bi rek.
Waaw, kon nag nañ xam ne yoonu murit moom
Kon nee na ñu xam ne yoonu murit moom mooy lislaam rek.
mooy lislaam rek. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla ak liggéey loolu la santaane.
Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla ak liggéey rek la santaane.
Mais kon nag nañ gën a góorgóorlu ci digle Yàlla yi rek
Kon nee na nañ gën a góorgóorlu ci digle Yàlla yi
te bàyyi te góorgóorlu ci bàyyi tere yi rek,
te góorgóorlu ci bàyyi tere bi,
nga xam ne bu ñu ko defee rek lépp luñ bëgg tey ak ëllëg rek
te xam ne buñ ko defee rek lépp luñ bëgg tey ak ëllëg rek sun borom dana ko jàppandal.
suñ borom dinañu ko jàppandal, te it dana ñoppal Sëñ Tuubaa.
Te nañ noppal Sëriñ Tuubaa,
Sëñ bi li mu bëgg ci ñun rek mooy ak ñu baax.
ndax sëriñ bi lu mu bëgg ci ñun mooy rek nu baax.
Waaw kay, kon nag nañ gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla
Kon nee na nañ gën a góorgóorlu jaamu Yàlla
ak akuk yiw rek.
aku yiw rek.
Maa ngi ñaan nag ci darajey Sëñ Tuubaa
Ne mi ngi ñaan ci dara Sëriñ Tuubaa sun borom faj aajo yi, jàppandal yu jafe mbiri jafe yépp, gën a yokk fan wi, gën a yokk wér gi, gën a yokk xéewal yi ci darajay Xaadim Rasul.
suñ borom faj aajo, jàppandal mbir yu jafe yépp. Waaw, gën a yokk fan yi, gën a yokk wéri, gën a yokk xéewal yi ci darajey Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, sant.
Jërë ngeen jëf, ne sant bu baax. Maanaam su la neexam toog boo gisee ne ko bëgg na maa ñëw waaye ñaanal naa leen. Yokk saw fan, wéral say cër, yàggal la fi, yàggal la sa yéene ci liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal lislaam, yaa mboolem ku fi teew.
Amiin. Waaw kay, waaw, ñoom ñëpp sëñ bi at mu jot ñu ngi fiy daje, ñu gën ñu ko santal sëñ.
Mais mi ngi sant bu baax. Ah, Cheikh Mamadou Mourtada mooy waajuram. Kon kenn ku nekk xam na ni